Lu tax su ma yeboo di la ñaanal yoo yaay ñàkk.
Am na solo. Xëy na dañuy des ak yow ba tey ci actualité yi. Coowal mbiru góor jigéen nag fës na itam ci xibaar yi. Lan mooy sa yëg-yëg ci mbir moom?
Gis nga soxna si, Alquran daf ñu waxoon lu wóor: walakum fil xisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Yàlla nee na su ngeen bëggee am jàmm, ko def def leen ko. Atte góor jigéen, xam nga lu mu ci lu leer laa lay wax. Xam nga lu mu mooy? Teg ko nee di ko jam, di ko jam, di ko jam, di ko jam ba mu sedd guy, ñu sang sang jox ko mel ni Iran mu jullee ko. Ku ñàkk daraja, ku ñàkk solo moo koy duñ koy jullee, dañ koy suuli. Loo defee? Mais ku ñàkk daraja bu ko defee booy na soo tut tut, mais lii dara jaru ko waay. Mais waa gis nga niñ ko reyee ak gaa yi ko suuli, gis nga ni mel. Xam nga am na yenn façon néew yoo xam ne ay galère leen di suul. Am na ñoo xam ne bu ñu faatu ñoo leen di jël, génne leen fee, yóbbu fee, danay am. Donc noonu lañ leen di def. Yàlla nag ginnaaw wax nañu solution, ñun ñu ba fa solution ba jël commentaire. Kañ la ñuy dem? Kan mooy góor jigéen nag? Loolu la ñuy leeral nag. Mooy góor gi jël li ci tubooyam dem fekk góor ni moom mu sëyee ko fa sobeem di génnee. Kii la ñuy wax luut la ko Alxuraan tuddee. Lóot yi mooy lóot, mooy góor guy sëyee góor fa sobe di génne. Dañuy rey ka ko def, rey ka mu ko def. Lii kat mooy góor jigéen. Léeg-léeg nag ngeen bëggoon naan li ñuy tuddee borom ñaari tur. Lu ngeen ci ragal a wax? Ñaari tur mooy lan? Benn tur la. Góor gu fekk góor yi mu summi caaya jëne ca caaya ak caaya, lu ñuy def? Ateetuna rijaala shahwa min duni nisa. Alquran Yàlla nee na yow nga bàyyi fi borom musoo dem ci borom caaya, li ci sa caaya ne ci caayam, loo fay def? Et alors loolu Yàlla wax. Kon kay li gën, innakum la ta'tuna rijaala shahwa min duni nisa. Yàlla nee na man couple laa wax, couple laa wax. Am na yéen xanaa xamoo ne des na beneen jigéen ak xaw ma lesbienne ngeen koy xawma, mais jigéen ak jigéen ak góor ak góor ñoo yem àtte. Jigéen lu muy def ca morom ma tous. Ñaari sér bu ñu tasee xoolante dong la, kenn ku ne sab sér amul lu ca ne lu mën a dem ci séru moromam. Ñaari caay noonu lañ mel, dañoo wuyu rek. Kenn waru leen tuddee góor jigéen, ñaari saay-saay lañ leen war a tuddee. Alquran nag li mu wax ci góor gu summi caayaam dem sëyee moroomu góoram ca fa muy génnee sobe, Yàlla nee na nañ leen boole ñoom ñaar di leen jamat ba ñu dee. Mu des beneen góor jigéen nag, mooy góor gi nga xam ne mel melokaanu jigéen ak jigéen ji mel melokaanu góor. Yi góor di def ngay def, yow solu góor, watu góor, lépp yu góor, lépp sa yow léppi góor ngay def. Man ma jël yëfu jigéen, marinière, léttoog xeesal ak ay long-long jaaro. Loolu yonent bi nee na ku ko def, Yàlla nee na ko duma la yërëm, parce que da ngaa fekk li ma la tànnal nga ba ko fa tànnal sa bopp. Boo yemoon ci li ma la tànnal garaawul. Maa kaana li muminin wala muminatin ida qada Allah wa rasuluhu amran an yakuna lahumul xayra fi amrihim. Jaaduwul, jaaduwul ci loolu. Yàlla tànnal la ngay tànnaat, jaaduwul. Boobu ñaareel bi la. Kon wax naa la bee mooy góor guy sëy ak morom ma, mooy benn bi. Kooku àtt bi jox naa la ko, dañ koy jam ba mu dee, ñu sang sang jox ko ñàkk fayda ni man ma jullee ko, ñu suuli ko. Mu des góor guy niru niru jigéen, yi jigéen def ngay def, col yi jigéen, waxi jigéen, di lemba lemba la ko dof doflu, ak jigéen juy góor góorlu. Yàlla ne, yonent bi neen Yàlla du leen yërëm. Ñetteel ba nag mooy vrai bi. Kookoy góor jigéen vrai nag mooy dafa am li jigéen am, am li góor am. Awra jigéen nay am muy féetee suuf, awra góor gee koy tiim. Am sikkim, am ween, di génne mën yu, di génne règle. Kooku mooy xunsha mushkil, mooy góor jigéen. Kookoy vrai góor jigéen. Ñii ñoom ay wuyu lañ rek, groupe bandi lañu, beew di sëyante ci seen gannaaw yi. Kii mooy vrai bi, am na awra góor, am awra jigéen, am na sikkim, am ween, di génne mën yu, di génne règle. Kon genn wàll gi góor la, genn wàll gi jigéen. Moo tax ñu ne kii góor la, jigéen la, ndax am na li góor am, am li jigéen am. Bii mooy góor jigéen nag bi ngeen di wax, du moom.
Mais
Ko kaa boobu nag amul dara ci miraas kay xanaa la ñuy wax. Gis nga tey bu pour ñu àtte ko nag, su fekkee ne lépp a ngi fonctionné, léegi day gis règle, di génne mën yu di saw ci awra jigéen gi, di saw ci gu góor gi. Kon léegi ngóor la, jigéen la, yépp a ngi dox. Ñu ne ko góor jigéen bi, suñuy miraas dañuy jox cëru góor ga ñaar la ciy góor, jël bu jigéen ba benn. Kon benn nit bu doon ñetti cër lay doon, parce que daa boole ñaari cër, day góor di jigéen. Parce que jigéen ngaa ngi dox, ween yaa ngi fi, awra yaa ngi fi, lépp a ngi fi, te yépp ay fonctionné. Bu dee caay ji day fonctionné. Kon dañ koy àtte ne kon ñaari cëre ko séq, kon ngóor a ngi ci moom, jigéen a ngi ci moom. Kooku bu ma nee am jabar dara nekku ca. Mas naa bi ñuy jongal daara ji njong mu rëy ma, médecin militaire ñoo leen doon jongal, di dagg, di dagg, di dagg, di dagg, di dagg. Fajar lañ commencé ba timis jot. Docteur bi ñëw woo ma ne ma: "Iran, kaay." Ma ñëw, mu ne ma: "Kii dafa am ñaari jëmm la, jigéen la, góor la. Awra jigéen gi ci suuf lay ne, awra góor gi tiim ko ni." Ma ne ko: "Lu ciy xalaat?" Mu ne ma: "Dañ koy opérer, éliminer gu jigéen gi." Ça va. Ma ne ko nag yili fu ma ko dañ ma ko jox pour ma jàngal ko, yooyu yëpp duma ci fekk, xanaa avertir parents mi ñu jël seen matuwaay. Ma ne ko: "Man ngeen ci dara?" Mu ne ma: "Waaw, dañ koy opérer rek." Mais boo gisee xale bi comme jigéen ndax rafetay nekk, li mu ne ci daara ji yëpp góor jigéen la. Lu jigéen di am am, mu ngi koy am, mu ngi commencé màgg. Li góor di am, mu ngi koy am, mu ngi commencé màgg. Kii mooy vrai góor jigéen. Soxna si bii ngeen di wax du góor jigéen, bandi lanu. Waa góor lu muy dox di regeju, looy regeju, di rap-rappal, di def yëfu ñàkk fayda yooyu. Ñooyu moom góor guy jigéen jigéen la, mais fee góor guy sëyee góor la, ak góor guy jigéen jigéen la, ak góor jigéen, ñett yi moo fi ne. Góor guy sëyee góor, rey jamat. Pour ñu am ci solution mooy rey leen ñiy sëyante. Bi ci des mooy ñiy jigéen jigéen lu di def yi jigéen def di rek. Yàlla nee na ñooñ pare naa ci ñoom, yërmande duñ ko am. Ak góor gi Yàlla bind mu nekk góor nekk jigéen, kooku jaamu Yàlla la, mbindeef la, kenn topp ko dara.
Foofu leer na. Ñu gis tamit ne kuréelu góor jigéen ñu ngi am doole fii ci Sénégal, ndax gisoo ni nguuru Sénégal di leen jàppale?
Waaw, xam nga li ma jaaxal nag, dama koy laaj gars yi ne ci internet bi ñuy commenter, dama leen koy laaj ndax ñooñu ñoom dañuy sëyante wala dañuy yor melokaanu jigéen nii rek, wala dañuy tëddante, sumi seeni caaya di sëyante seen génn kay sobe. Su dee loolu solution, rey rek, rey. Alxuraan loolu wax. Yàlla nee ne bu ngeen bëggee am jàmm, gis nga état bi bu leen leen tooñ. Xam nga lu tax man du ma accuser nit, suñu borom rek ak sama morom topp kii. Gis nga nit dana topp ba kenam ba nga defee ni dañ ko jibar, fekk dafa yàqu rek. Kii dafa garaaw. Cheikh el Xaddim dafa waxoon ne: "Jaawartu bil furqaani rabbiyal muin malaktu nafsiya wa zazaatu layin." Nee na ku bëgg a mucc, fexeel ba gañe kii. Kii boo ko dominé, yar ko, soxna mucc nga. Topp kii la rek. Waaye ku ne xam ne góor tëddee góor amul solo, dafa ñàkk fayda torop. Waaye nag gannaaw sa bakkan jekku na la, da ngay tuxantu bay tux, naanantu bay naan, dof doful ba faf dof, defantu day alag nit. Mi def nit dafa war a yar boppam. Xanaa xaw man Sénégal laa gis kuy naan café te namul café. Maa la ko wax, tiitaru rek. Yow daal yaa ngi xaalis, xamatoo foo jëm, dof nga. Nga jël benn kaasu café, aj say mbagg, mel ni ciili buy bëgg a naaw, di guux, di xool nit ñi ndax ñu ngi lay gisam déet. Café gi yow yaa ko segg léegi, xaalis bi nga yor yaa ko liggéey, yére bi nga sol yaa ko ràbb, Yàlla moo la bind, yaay sangu àdduna bi. Yow dañ laa war a tiitaroo, mais waroo tiitaroo dara. Da nga dof, xamoo luy alal, daf laa beewloo ba nga fàtte say bokk, xamoo dara parce que yaa ko liggéey. Lii ku ko ràbb du nit, fauteuil bi nit a ko defar, caméra yi yëpp nit a ko defar, li ñu sol yëpp nit a ko defar, mais jëmm ji Yàllaa ko liggéey, jox ñu xel mu ñu liggéey lii. Kon ñun ñoo dépassé lépp, mais dara dépassé tuñu. C'est ça, il faut nga déggee ko noonu.
Fi ñuy tëjee rek mooy que naka la Sénégalais yi ak peut-être yenn chefs religieux yi war a def ngir xeex phénomène góor jigéen?
Déggoo li ma la wax, xale Xeex ko mooy li ñu Yàlla wax. Daf ne ko sàcc dagg leen loxo bi fii. Ñu ne ko Yàlla lu tax? Mu ne ba doon jël buñ ko daggee dootu jël. Dégg nga? Ñu ne ko Yàlla mën naa sàccaat ak bii di. Mu ne ngeen dagg tànk bi càmmoñ bi. Ñu ne ko bu dar ngoo dem sàccaat, mu ne ngeen dagg loxo càmmoñ bi. Ñu ne ko sàccaatee, mu ne ngeen dagg fii tànku ndeyjoor bi. Jeexal na doxukaay, tànk ya doon dox dagg nañ ko, loxo ya doon jël dagg nañ ko. Fan ana jël? Su demee ak kuuñ yi nag ba ne nii, Yàlla ne dóor leen ba muy bëgg a dee ngeen tëj ko, bu génn tudd sàcc. Ku yërëmul boppam koy yërëm. Solution yaa ngi fi. Amul jabar bu njaaloo 100 yar. Suñ la ko dóoree bàkkaar bi wàcc na la. Suñ la ko dóorul bàkkaar baa ngi lay xaar ci Yàlla. Muy góor muy jigéen. Su dee góor gu njaalo am jabar wala jigéen ju njaalo am jabar, charia dañ koy rey. Jigéen di am jabar parce que jëkkëram mooy jabaram. Ndax am na góor ñoo xam ne ñuy jigéen. Ndax góor po yor sa caaye, sa jabar yor la di lay jox añ ak reer ak ndékki, yow tëdd rek nga man. Kooku mooy gel bi sëy. Mais góor bu njaaloo, jigéen njaaloo fekk ñu marié, rey la charia wax. Jamat ba ñu dee. Boo xasee nit nga tiim ma ne ma Iran njaalo kën nga, charia door na la 80 yar. Soo ko waxee sa jëkkër 80, su la sa jëkkër ne yow sa far yu baw ko da ngay njaalo, ñu door ko 80 yar. Ku xas góor sama nii na jalda lañ lay dóor. Su dee ku naan sàngara màndeeg bañ a màndi, bintu sama nii na 80 yar lañ lay dóor pour ñu baal la bàkkaaru naan nga. Kon solution yi alxuraan tuddoon nañ ko, dañ ko appliqué wu rek. Kon li nga mën a ci sëriñ si alxuraan ko, gouvernement bi doole jàngo ñoo ko yor. Suñu génnee ñun aay yi teg, ñoom ñu jël doole ji appliqué ko, jàmm ne ñooy. Lii mooy alxuraan te yii moo fi ne, yii moo fi ne. Suñ demee ba ngay jaay drogue ci bërëb yi ñuy liggéeyee, biteelu sàngara yaa ngi nii, whisky yaa ngi ñuy jaay, te mu wóor leen ni lii day yàq société, ndax ki màndi bokkatul, rakku dof la. Yàmba baa ngi nii ñi di ko tux te day yàq yuur, ñu ba ko ci dëkk bi muy dox muy circuler. Su samedi nga génn gis junni nit yu màndi naan jëy jëy daggante saaga ndey yu dul jeex. Yow sa yaay jur la ngay dof dof lu bañ tudd fa nga juddoo, yow yaa ngi fooye sa ndey. Xale yi dañu ñeme saaga yu ñaaw, daggal sa moroom saaga ndey mu tibb sa yaay fa mu gën a ñaawee, fa nga juddoo ni mu teddee. Sàngara wala yaree di ko tax nga tudd ko. Donc dorog beeg yëpp bu ci ne Yàlla wax na ci. Kon nag sëriñ si seen wàll mooy lii ma la wax, wax naa la ko, mu des nag doole ji koy appliqué. Mais boo waxee ñee le pays laïque la, effectivement benn nit daf ma ne waaw, est-ce que àtte yi mën naa dox ci yëpp? Ma ne ko mën na dox ci boor yëpp, parce que xam nga lu tax? Société bi la ñuy aar. Ku violé ci société bi dañ la war a teg ci yoon pour société bi mucc. Mais duñ ne Iran fee la bokk, Iran la. Gis nga tànk génnewuñ par parloo ci réew mii duñu avancer. Il faut ñu jëlee ko, ñu ñëpp far ak dëgg. Lu mën a xew seetal lay dëgg nga dem far fa. Bu ca sa baay nekkul, sa yaay nekku ca, sa sëriñ nekkul ci dëgg, ba ko fa te yow dem toog ci dëgg. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam daan na reyanteeg Seydina Omar ba ci ku ñuy wax Abdullah ibn Ubay bi mu dee, yonent bi ne nañ ko jullee, Omar dafa bañ. Dafa bañ, daf ko ne ndax alquran la wala sa xalaat la? Mu ne ko suma xalaat la. Mu ne ko sama xel lànk na. Li Yàlla jox malaaka mu jox la ko, sama yoon nekku ci, loo ci wax ma appliqué ko, waaye boo xalaatee ma xalaat, bu sama xel nangul du ma dem. Looloo ñàkk ci réew mi. Gisoo yi fi xew, farantu yeeg par parloo fi yeeg, bu sa ministre waxee nga ànd ak moom, bu sëñ bi waxee nga ànd ak moom, sa chef de station bu waxee nga ànd ak moom, te wóor na la yow boo wéetee ne moom moo tooñ ba pare ànd ak moom, yow ban nit nga? Mais ne ko yaa tooñ, bu la cee dàq mu dàq la. Dëgg mooy alal. Ba yonent bi demee taxaw ba war koo jullee la alquran wàcc, wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan wala taqum ala qabri. Bu ko jullee bul dem armeel ya, kii du jullit, yéeféer la, ku bon a ngi nii. Mu ne cëy Omar. Omar ñëwuloon, daa dem ñibbi këram. Moom fa jógee la jaar ci Omar, ñu ne ko foo jëm? Mu ne alxaqu maa Omar hay sukaana, yoratuma dëgg gi, Omar a ko yor, il faut ma dem këram. Bi mu demee nag nangu ne ko man daanu naa, Yàlla nee na waruma ko woon jullee parce que du jullit. Mu ne ko xamoon naa ko.
Yii mooy ànd tànk dàquñ par parloo di far. Nañ far fu dëgg ne. Waaye fan si yeeg yëpp moo bëgg a yàq mbir. Man fan si Iran laa, lu wax dëgg la, dañ koo bañ, dañ koo noonu. Déedéet, Iran bu dee sa fant ti mu jum, woo ko téléphone baa nga déplacé dem Tiwaan fekk ko ci daara ji, ne ko man ni dama bëggoon ñu waxtaan. Léeg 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 lii jeex na. Nit boo ko soppee doo ko xulool ci ay tooñ, doo ko xulool ci ay fen, doo ko xulool ci ay tappaleem. Nit du ànd ci caaxaan. Gis nga lii ma fi wax yëpp, am na koo xam ne bu koy seetaan xam nga muy xool baat yi ma ci juum, mu commentaire ci saaga ma, ma kontaan ca lool. Parce que li ma bëgg ci aljana julliwuma lu ni toll, bu ma saagaa ñu jox ma compte am, ma booleeg sama compte. Yow buñ la joxee salaire ñaari gars yi nga boole sa ba doo omle. Noonu la jëw mel. Ñi ne ci réseaux sociaux yi xamuñu loolu. Yow nga toog di commentaire ci nit, di ko saaga, wax lu bon, bind ko ci moom. Man d'accord naa commentaire nga ne su ma sañoon ki def lii, man fii daal dëgg-dëgg am naa fi jaaxle, suñu ko mënee leeralaatal. Waaw kay, bi baax na. Waaye day fen rek gaayen bi da ngay waaru quoi. Génne say argument teg, saaga ko ba mu ràpp, nga dem na war a retirer sa compte jaamu Yàlla, dugal sa carte gab, ñu ne la 0 franc. Nga ne mii defoon naa fi 100 milliards, ñu ne la fayee nga koy ay àq ñi nga doon saaga lañ ko jox. Lu ko fi jar? Mere nit jaru ko. Kon li may lancer rek mooy nit ñi ñoo war a defar seen bopp bala ñu leen a defar. Góor daana dellu nekk góor, jigéen ñi dellu ci rangu jigéen ñi, mu jeex, jàmm ne ñooy. Ñi gaa yi dem liggéey yi nag, parce que xaalis il faut nga liggéey, sinon xam nga looy def? Di fen rek, toog ci nit muy fen, ngay déglu Iran muy kàcc, di kàcc, di kàcc, bu paree may la 10 000. Muy samauna lil kadib akaaloon lis suxti. Noonu lay def rek, déglu samay kàcc, may fen rek, di fen rek, di fen ba doyal. Nga ne est-ce que sëñ bi ay oustaz aka yeewu? Ma pare ma door la 20 000, nga dem déglu ngay fen, lekk nga lu lewul, jaru ko. Dem leen liggéey te ñu jàppale xale yi nag ak jigéen ñi. Gis nga réew, xam nga lu koy développé? Gannaaw buñ defaree jikko yi ba ñu rafet, liggéeyee ca topp liggéey. Cheikhil Khadim dafa waxoon ni ci Serigne Fallou Mbacké radiyallahu anhu, dafa téye loxoom yëkkati ko ne Falilu mi yar naa ko ba mu ne nër, mooy ba mu yaru lool. Ma jàngal ko ba mu ne ar, mooy ma jàngal ko ba mu xam lépp. Ma yee ko ba mu ne jar, mooy ma yee ko ba mu yeewu lool. Mu ne ko nag Fàllu, doxal doom, kenn mënu laa teree fël, kenn mënu laa teree falu, kenn mënu laa teree fale. Ndax ñett yi ma def ci yow: yar naa la ba nga yaru ba fa yar yem, jàngal la ba fa xam-xam yem, yee la ba fa yeewu yem. Sëñ Fallou ko gën a yeewu, gis nga ko doxalinam ci réew mi, stratégie am. Parce que loolu ndaw dañ koy waajal, mooy tax société bi dox. Suñ leen waajalee nag dem liggéey. Sëñ Tuubaa def na yëlluumu jismiya dëban fil julusi bila ilmin wala amalin wa nafsu xaraaru. Nee na am na ñoo xam ne kii leen nax, kii bëgg lu yomb mooy waral gars yi ni ci réseaux sociaux yi di xulool seeni ministre rek, xulool président, xulool sa député, xulool sa sëriñ. Mais bu juumee, nangul ni moo juum. Mais il faut nga accepter, parce que koo mën a àndal nit la comme yow, dafay juum parce que xel day réer. Bu xelam réeree mu juum, bu ko ca ànd ak moom. Sëñ Tuubaa nag ni ñi bari kii leen nax, waaye nee na boo xëyee demal liggéey baa nga dem jëli leçon, waaye liggéeyoo jàngoo. Sëñ Tuubaa nee na lu yàqu yow, jàng liggéey baa lu yàqu yéena. Far leen ak dëgg ti bàyyi par parloo, par parloo baaxul. Jërëjëf.
Donc mbokk internet yi, looloo nekkoon suñu waxtaan ak Oustaz Iran Ndao. Xëy na dañ leen jox dig daje ci lu yàggul dara. Jaa ngeen jëf.